Purchase your tracks today.
For love, For love me. Eh, eh, the way the boy. Ba ñuy bëggante den di xaale, ñu koy dund ba ni ñu màggee. Sa papa ni duma la may, ndax man tekki ma dara. Ba ñuy bëggante den di xaale, ñu koy dund ba ni ñu xàmmee. Sa mama ni duma la may, ndax man tekki ma dara. Ba ñuy bëggante yow xale la ñu woon, ba ñuy xamante yow gone la ñu woon. Yaa maa ngi fàttaliku waay jamono yooyu ma la daan tooñe, may jooy, bëggeel di woy ba ñu yegg si fii. Desul lu dul say problème yi ñëw. Man amee million, yow it xoolee million, waaye nee neen du ñu sëy. Sama yaakaar may bëgg a tas.
Salaamaaleykum, chers fidèles téléspectateurs de la Sen 24 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen kontaane. Fàttewuñu benn yoon sunu mbokku internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy bëggee di ñu seetaan partout dans le monde. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Tey nag ñu toog ak Yacine, ñu gën ko xam ci Yass Création. Macha Allah, dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo ak téléspectateurs yi ñuy seetaan. Yass Fashion, ziar naa la.
Oui, yal na Yàlla nangu ziar.
Ba yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Aïcha, nuyoo ak ñi lay seetaan.
Waaw, maa ngi nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan ñëpp, di nuyu yeew mi, di la nuyu, di nuyu ñi fi nekk ñëpp. Voilà.
Macha Allah, am na solo, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax. Yacine, dama lay bàyyi rek nga wax ñaata temps nga def si métier bi.
Formation bi dama ko def 3 ans. Bi ma ko defee, après ñu may ñawal, may jaay. Di jaay tenue africain yi, costume africain yi ma koy jaay, ma jaay ko 3 mois. Après nag ci la xam nga rek mooy loolu.
Macha Allah, ngay commencé di def vente en ligne, affaire yi di dox.
Ah si, dama doon commencé di def vente en ligne, ensuite lu ma sol mu rafet. Ñu ne ma àlli rafet na, may def lu stylé, lu traditionnel, parce que man dama bëgg lu traditionnel. Yooyu laay def. Après ma ne pourquoi pas tamit ma dem daal.
Macha Allah, li nga sol wane nga ko, wane na ni ku bëgg lu stylé nga. Xam naa sax ñun lii la ñuy def su bis boobaa, ci bis bu mag bi daal, lii nii moom la ñuy laal en bi yii nii la ñuy maye. Macha Allah, Yacine, métier bi bi nga ko commencé ak léegi, est-ce que metti na sa côté wala?
Ah, métti na, méttiwul. Comme liggéey rek, mais am na loo xam ne boo ko bëggee gëm ko, loo ciy def day naturel ci yow.
Macha Allah, depuis combien de temps nga beru am sa atelier bopp? Parce que gis nañu fii ñu la fekk sa atelier la, macha Allah, ñu fekk fi ay modèles yu macha Allah, modèles yu fashion.
Ah, comme rek, comme li ngeen gis ci man rek moo nekk ci place bi. Ñu ngi ñaw, da ngeen a ñëw fekk sax ñu nekk tuuti am yu ñuy defar, moo tax yu bari jëloo leen ko. Mais xam naa après di ngeen ñëwaat, ñu gën a yaatal affaire yi, ñu xam kan mooy Yash Fashion, incha Allah.
Voilà, après dañuy gën a yaatal xam kan mooy Yash Fashion. Ci loolu rek la ñuy jaaxee daal di dem seetaane ñooñu nga xam ne ñooy ay mbokkam, ànd si ak Ndeye Binta Aïcha, voilà.
Xuja ba tey noonu lay demee, muy en route vers le 19 mars, ñu janoo ki nga xam ne mooy yaayu Yacine. Du ma def lu dul jox ko kàddu gi mu nuyoo ak ñu koy seetaan à travers Sen 24 TV. Maman, ñoo ngi lay nuyu.
Maa fii, maa ngi leen di fay.
Maman, tey ñu seet si woon Yacine, nga xam ne dafa bokk ci lii nga xam ne mooy Thiès Fashion Night, te ren tombé ceeg cinquième édition, ñu war ko organiser fële ca Samse. Wala maman, ñu ñëwoon di la laaj lan nga gisee Yacine ak lan nga xam ci moom.
Ginnaaw Yàlla bi ma sante Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur. Maa ngi sant ñëpp. Di sant sama njaboot gi yëpp. Di sant sama rakk yi yëpp ak sama ñëpp ñoo xam ne maa ngi ko bokk ak ñoom. Ndax doom yaay rek juru ko. Doom bu baaxee ñëpp koy bëgg a jur. Ma di ko ñaanal nag, Yàlla na yegg li mu yéene ci boppam, Yàlla na ko sunu Borom defal lu kawe njortam.
Amiin, amiin.
Ci barke yonent bi.
Amiin.
Dëgg Yàlla, li ngeen def yéen it kontaan nañ ci trop. Kontaan nañ ci seen liggéey bi, Yàlla na leen ci Yàlla defal sutura.
Amiin, amiin.
Ci barke yonent bi.
Amiin. Participation ci défilé boobu nga xam ne wax naa ko sànq, mooy Thiès Fashion Night, lan nga ci gisee? C'est sa première fois. Lan nga ci, maanaam ban xalaat nga ci am ak nan nga gisee loolu, Yacine di ci participer, mu doon première fois am?
Loolu daal, lu dul man lu ma ci yaakaar mooy sant Yàlla.
Ndax opportunité la. Ndax nit li koy jëmale kanam, dañ koy ñaanal Yàlla lafal ko cat, musal ko si ndog. Te li ma koy ñaanal moom lay ñaanal doom yépp nag. Jëm sa kanam rek. Sa kaw sa kanam. Loolu daal lay ñaan.
Waaw mama, gis nañ Yacine tamit am na kii, am na rapport ak kii nga xam ne moom bés bi muy Boubacar Ly. Alors Boubacar Ly, ñàkkul ne yow xam nga ko bu baax, ndax macha Allah li muy def ci réew mi ñëpp ko xam. Lan nga ñu mën a wax ci moom?
Xanaa kontaan si moom. Boubacar, li ma gën a bëgg si moom mooy social. Ndax nit àddina, nit amul lenn lu dul boo amee dara nga dimbal jaami Yàlla yi. Loolu mooy li nga xam ni lu amul lu ko gën a rëy. Ndax sunu Borom bi mu sàkkee jaamam yi dafa wax bu ngeen leen tane na ngeen leen dimbali.
Dëgg la.
Te si loolu la nekk. Dama koy ñaan ni muy déggee monsieur le maire, Yàlla na dégg monsieur le député.
Amiin.
Ci barke yonent bi.
Amiin. Ñu ciy sargal aussi lii di réseau câbleur yi, ku ci mel ni Tidiane Ly ak ñeneen membre mi mu àndal muy waa team manager. Ñoom tamit nan nga gisee seen taxawaay ci bés bi?
Incha Allah ñoom seen taxawaay sa kaw sa kanam, sa kaw sa kanam rek la ñuy gis, ndax man du ma waxantu. Li ma gis rek laay wax. Te jaboot boo bëggee doomam ba lu nekk lu ne, bu dee lu baax nga yéene ko sax, kooku du def lu du bëgg nga yëm sa kanam. Ndax bu demee sa kanam ñu jëm sa kanam. Moom ñi moo àndal ñëpp nag. Seen coalition bi li ñu bëgg a dégg bëgg faa jëm, Yàlla nañ jëm fu raw foofu.
Amiin, amiin.
Ci barke yonent bi.
Alors lan ngay wax waa?
Mention spéciale laay wax si moom.
Dëgg la.
Ku baax la.
Macha Allah.
Ku jàppale Yacine. Wax dëgg Yàlla, ginnaaw Yàlla bu duggee si lii moom la.
Ndeysaan.
Kon nag man def du ma def lu dul gërëm ko, sant ko. Di ko ñaan ni moom bu demee sa kanam, am nañ yaakaar ni ñu bari dinañ jëm si kanam. Yàlla bu ñu yeggee si bis boobu, réussite totale.
Incha Allah.
Moom la ñuy am yaakaar.
Incha Allah.
Barke yonent bi Yàlla.
Yàlla nañ fa Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam.
Amiin yaa rabbi, Yàlla nañ sa yegg ak jàmm. Ok, merci beaucoup, maa ngi leen remercier bu baax. Merci.
Waaw, maa ngi leen di fay. Di leen fay nag si fayin bu rafet nag, vraiment kontaan nag lool nag si taxawaay bi ak dérangement beeg yépp. Ah, di ñaanal nag suñu doom ji, sama taaw bu jigéen bi nag, macha Allah nag, ndax du taaw sax na, ndax am na mag, mais mooy taaw bu jigéen. Bëgg ma lool nag. Di ko ñaanal mu yokk ba yëg ko.
Amiin.
Yàlla yokk suturaam, ndax lu mu am nag bokk na ko ay ndayam ak ku mu ko war a bokkal, macha Allah. Di ko ñaanal nag ca kaw ca kanam rek. Di leen wax ni kontaan nañ ci dérangement beeg ñëw bi ngeen ñëw fii, rafet na lool, vraiment suñu xol sedd na ci.
Alors nan ngeen di wàcc le 19 mars?
Waa, incha Allah le 19 ñu ngi koy waajal, di ñaan Yàlla, Yàlla def ci barke. Lépp réussir. Ñu am ci ndam daal, ñëpp am ndam. Ci barke Nabi Moustapha.
Boo ñu doon wax tuuti ci Yacine, lan lay doon, yan mooy kàddu bi?
Waaw, Yaas moom sama doom la, sama xarit la.
Ndeysaan.
Barke Serigne Babacar Sy.
Ndeysaan.
Man ak moom nee naa lundi la ak mardi, bis doxul suñu diggante. Ndax sama alal mooy alalam, alalam mooy sama alal. Dama ko ñaanal rek gudd fan ak wér ak jëkkër ju baax nag ju ko teral.
Amiin.
Ba ma làngal ko.
Ndeysaan.
Loolu daal laa koy ñaanal.
Yaakaar naa ne kàddu yooyu rafet na.
Rafet na, wallaay wallaay wallaay, kontaan naa. Kon waaw, Boubacar Ly nag moom maa ngi gis lu baax yi muy def ci dëkk bi. Macha Allah. Cees waa la di def lu rafet lu baax ci dëkk bi, ñëpp di ko dégg nag. Ma koy ñaanal nag bu mu teggi loxoom, li mu fi muy teg tànkam foofu la. Di ko ñaanal nag Yàlla yokk ko ba mu yëg ko.
Amiin.
Ndax nag lu baax ku koy def rek Yàllaa la gën a baax. Te nag fekkul fu dara nekk mu def fa dara, dafa fekk fu dara nekkul mu def fa la fa nekk.
Ndeysaan.
Kon Yàlla na ko Yàlla yokk ba mu yëg ko.
Amiin.
Li nag kenn du moom ci mim réew.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Alors gis nañ la sànq yaa ngi ak Yacine, lanu Yacine nga?
Yacine sama rakk la, sama xarit la. Sama partie gauche la quoi.
Ndeysaan.
Vraiment.
Mooy sa moitié daal.
Mooy sama moitié, ouais. Nii noonu la dem.
Alors comme ni ma ko waxee tout à l'heure, maman bi Yacine tey mu participer ci li nga xam ne mooy Thiès Fashion Night bi nga xam ne dañ koy def chaque année, ren tombé ceeg cinquième édition bi, lan nga koy wax?
Waaw, li ma koy wax moom, Yacine moom def naa lu ñu ko wax rek day fekk mu nekk ci moom. Parce que gis naa ni bañkat la, dóorkatuwaar la et puis ku gëm boppam la.
Macha Allah.
Waaw, te jàpp naa ni jour boobu moom dina fa def doom daal.
Dina fa toj.
Dina fa toj.
Waaw, kon baax.
Incha Allah.
Alors ñu parrainé ko kii nga xam ne mooy Boubacar Ly, di ci sargal aussi Tidiane Ly, mu ànd ci waa ak waa team manager nga xam ne ñoom groupe de personnes lañ boo xam ne Thiès, macha Allah, mën naa wax que ni lu fi nit ñi di xool, c'est grâce à eux. Lan ngay wax ñooñu aussi?
Waaw, monsieur Ly moom defe naa xaw ma ko quoi, mais dégg naa ko.
Boubacar Ly.
Boubacar Ly, parce que gis naa social bi muy def ak jeunesse bi nga xamee ni que mu ngi leen di jàppale.
Ak di wane jeune talent yi nga xam ne ñi ci biir dëkk bi te kenn xamul leen. Parce que loolu kon kooku kenn amul lu dul di ko sant, di ko gërëm.
Dëgg la.
Di ko ñaan nag Yàlla li mu bëgg ci Thiès, Yàlla mottalil ko ko. Jàpp naan daal gars yi daal ñu ci ginnaawam quoi. Parce que gis nañ ni que li muy def daal kenn amul fayam. Yàlla moo ko mën fay, Yàlla na ko Yàlla fay.
Waa réseau câble bi nag?
Waaw, ñoom ñëpp ñoo ngi ci biir, ñoom ñëpp ñoo ngi ci biir. Ñu leen di sant, di leen gërëm vraiment.
Alors lan ngeen nar a ñëwee?
Waaw, Yaas moom mooy borom création yu baax yi, kenn du moom.
Dana tàng baadu.
Waaw, dina tàng jër, dina tàng jër, dana neex.
Ayca, ñoo ko déggandoo.
Waaw, incha Allah.
Sa kàddu gu mujj lan la?
Waaw, di kontaan rek ci seen déplacement aussi, di ko soññaat bu baax parce que nag xale la mais ku gëm boppam la. Vraiment. Li ma ko gën a naawee mooy Yaas doo ko wax dara te du ni la dinaa ci waxtaan ak sama yaay.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko. Loolu daf may marqué à chaque fois, mosuma ko wax nag.
Ndeysaan.
Waaw, ñu fonkaat suñu yaay, xam ni way jur mooy lépp.
Dëgg la.
Boo ko jiitalee ci mbir, après loo bëgg day mat.
Ndeysaan.
Te vraiment mën naa ni am na ay xarit nag gaa, mais yaay mooy meilleur ami. Yàlla xam na ko.
Mooy confiance.
Du dugg lu ko ump ci moom.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko. Loo wax sama yaay, sama yaay. Te way jur yi mooy base. Dañu fonkaat suñu yaay ak suñu papa yi. Ñoom bu ñu kontaanee, ñoom lu ñu bëgg après rek Yàlla daf ciy sawar quoi. Ñoom ñooy première.
Macha Allah.
Vraiment yaay mooy xaritam, mooy conseiller am.
Macha Allah.
Vraiment nit ku baax la, jeune la, may ku gëm boppam la.
Ndeysaan.
Waaw, vraiment kontaan nañu.
Ñoo ngi lay remercier bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mame Boye, tey ñu ñëwoon seet si sa sët bii di Yacine, ndax dafa bokk ci lii nga xam ne mooy Thiès Fashion Night bi nga xam ne dañ koy def chaque année. Ñu ñëwoon seet si ko pour jéem a waxtaan ak moom. Yow lan nga gisee sa sët boobu di Yacine?
Ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sant sama ñaari waajur. Mama li ma gis ci moom, gis yaayam rek. Ndax ba yaayam di toll ni moom. Masha Allah. Su masaan di jàngi ma aye. Yaayam day bàyyi njàng ma.
Ndeysaan.
Ñëw taalal ma ba sama ay googu fekk mu jël ci moroomam yi. Li mu waroon a jàng ci bés boobu, mu jàng ko. Moo tax diplôme bi mu am jomb ko.
Ndeysaan.
Mama comme yaayam rek. Yàlla na mel ni yaayam nag. Ndax yaayam ku fonk waajur la. Te moom am naa ci moom yaakaar ndax commencé na ko. Yàlla na ko yeggale.
Amiin.
Ci jàmm.
Tey maman boo ko doon ñaax ci li nga xam ni moom la jëm muy le 19 mars, di participer ci loolu nga xam ni mooy défilé bu mag boobu, macha Allah, lan lay doon?
Xanaa mu seet ci yéen ñii rek, topp ci yéen. Li ngeen bëgg mu bëgg ko. Li ngeen def mu jéem koo def. Su ko mënul ngeen jàngal ko ba mu def ko.
Macha Allah. Alors maman, Yacine mi ngi lay ñawal, mi ngi dagg yu rafet, ay ñawam nu mu mel?
Tubaar fakàlla nii ma sol sax ci la bokk.
Ci pro jëlal li yow.
Xaaral ma jóg.
Maman day jóg de. Non, wujj bu doy waar laa am.
Kii sax ci la bokk.
Macha Allah, muy dagg lu rafet.
Kër ga. Waal yeeg, xartum yeeg, base yeeg, ganilaa yeeg, dara manqué wut.
Macha Allah.
Waaye lépp ci yaayam la ko gisee.
Ndeysaan.
Yaayam dama koy solo. Kon bu manee dara, war na koo defal.
Ñoo ngi lay remercier bu baax a baax.
Kontaan naa, sama xol sedd na.
Ñoo ngi ki nga xam ne mooy nijaayu Yacine, du ñuy def lu dul jox ko kàddu gi mu nuyoo ak ñi koy seetaan à travers 724 TV. Nijaay, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay. Xam na la maa ngi sant sama jarbaat bi di Mama Yacine, sama yaay ak jàng jaañ mi ak kee toog. Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Fayal leen aajo yi.
Amiin.
Lépp lu nu bëgg lu ne, ñoo ko xam, yàlla na leen ko Yàlla defal.
Amiin.
Muy sama jarbaat yëpp, ñëpp a ma bëgg.
Ndeysaan.
Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Kàttan Yàlla. Loolu rek laa amoon lu may wax ci kàddu.
Alors nan nga gisee waa MG Events ñëw ba fii di Ngumsaan, ñëw seet si woon ki nga xam ne mooy Yacine, ndax participation bi muy def mooy défilé bu mag bee di am Thiès, di am Sams Prestige, lan nga gisee loolu?
Yàlla na ko ci Yàlla jàppale.
Amiin.
Loolu ko xéewal.
Amiin.
Lépp lu mu ci yootu lu ne, yàlla na ko ci Yàlla mu defal jàmm.
Amiin.
Barke Mohammed. Alayhi salaam.
Nan nga gisee Yacine?
Yacine baax rek.
Ndeysaan.
Doon sama xarit. Ñoom ñëpp.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Ndeysaan.
Barke yonent bi. Danaa dem bu neex Yàlla.
Xanaa kos ngay may, costume ngay may.
Ji moom kay bu sama sunuy sabar la ñuy andi rek.
Yacine ay de ñu ngi waaj le 19 mars.
Waaw.
Ayca, comme foofu nata yomb.
Ñun ñëppay kii bu neexee Yàlla ak yonent.
Incha Allah, incha Allah. Ñoo ngi lay remercier bu baax a baax.
Jërëjëf, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Ayca.
Voilà, gis nañ li famille Yacine wax, yëkkati nañ ay kàddu yu rafet jëmale ko si Yacine, mu nekk yaayam ak tantam ak ay nijaayam ak maamam, macha Allah, ak tailleuram bi nga xamante ni mooy def yu baax yi. Yacine, dañ lay bàyyi rek nga wax naka nga gisee loolu nga xam ne sa famille wax nañ ko ci yow.
Ah waa, damay sant Yàlla bu baax, parce que nit ñëw nañ këram di wax ci moom, kenn waxul. Kon suñu waxee damay sant Yàlla bu baax. Sama maam sama maam la, moo jur sama yaay, sama yaay tamit lu mu wax dama koy sant bu baax, parce que nu ma mel ba tey fu ma àgg si rek moom la. Li ñu wax yépp nag maa ngi si kontaan bu baax a baax.
Macha Allah. Mi ngi noonu, buñ ne diw baax na, dañ naan ay mbokkam ñoo ko wax, mais say mbokk li ñu wax dal na xel, macha Allah. Défilé bi nag ñoo am parrain d'honneur boo xamante ni macha Allah, parrain bu mat parrain, muy monsieur Boubacar Ly. Lan ngay wax si moom?
Ah, monsieur Boubacar Ly, damay sawar a wax ci moom, parce que dafa nekk nit ku baax, ku social, koo xam ne jeunesse bi moo ko tax a jóg. Te du fekk fu dara nekk mu def fa dara, day fekk fu dara nekkul mu def fa dara. Di la ñaax pour nga liggéey, pour nga bañ a dem di def leneen. Di bëgg bëgg daal, bëgg di la encourager naan la defal lii, te li mu def ñëpp xam nañ ko. Gis nañ ni muy jàppale jeunesse bi. Di ko ñaanal nag, comme maire la nekk nii, moom lu sut lii lay am. Te mi ngi ci, ndax mi ngi ci tànk yooyu. Li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Li mu bëgg ci carrière am, Yàlla na ko Yàlla defal, ndax triché wul. Li muy def, ñun jeunesse bi loolu lañ soxla. Te ñu ngi ci ginnaawam, bu mu tiit, bu mu ragal. Dinañ ko dooleel, incha Allahu rabbi.
Voilà, kàddu yi rafet na, waaye ba tey rek bis bi dañ ci ànd ak les réseaux câbleurs. Ñoom dañ leen di sargal, ndaxte nag liggéey bi su rafetee wala mu baax ñoom la. Amaana su dul woon ñoom dinañ ñu seetaan, waaye YouTube la ñuy yem. Lan ngay wax ci ñoom?
Ñan ci?
Réseau câbleur yi, ñoom tamit ñi nga xam ne ñoo yor chaîne yi fii biir Thiès, ñoom aussi dañ leen di sargal.
Ah, di leen wax macha Allah rek, parce que gis nañ seen liggéey, ndax chaîne yi leer na. Amuñu comme ñi nga xam ne amuñu moyen wu dem di wuti ay canal, ñoom ñoo ñu may loolu pour ñuy seetaan. Xam nga, di leen wax daal ni macha Allah, nañ continuer liggéey bi rek, Yàlla baax na.
Ba yaa ngi préparé, ndax défilé bi du défilé bu ndaw.
Incha Allah du yomb. Du yomb de, parce que tiituma, ndax xamul tax tiituma. Dafa am ñu doy waar ñu nekk sama ginnaaw.
Macha Allah.
Ñoo xam ne liggéey rek moo leen tax a jóg. Ci lu baax, ci lu fashion. Te défilé lañ wax, incha Allah dinañ fa gis classe, dinañ fa gis lépp daal, incha Allah.
Voilà, dinañ fa gis classe, dinañ fa gis chic, waaye dinañ fa gis fashion. Loolu la Yacine wax, macha Allah. Kon dañuy teg foofu sunu baaraam. Yacine, sa mot de la fin, lan ngay wax waa NG Events ñi nga xamante ne ñoom nga àndal ci événement bi?
Waa NG Fashion Events, maa ngi leen sant.
Ñi da nga fashion, ñun d'accord nañ loolu. D'accord nañ da nga fashion, loolu ñëpp confirmé nañ ko. Mais waa NG Events laa bëgg rek nga wax ci ñoom lu ndaw, parce que nag lépp luy événement biir Thiès fi réew mi toll, suñ ko laalul baaxul.
Ah, ñooñu kenn du ñoom ci réew mi. Yéen ñii rek, NG Events, kenn du yéen ci réew mi, macha Allah, seen liggéey rafet na. Ensuite kii bi, visibilité bi ak kii bi, disponibilité bi ngeen ci àndal, macha Allah. Ensuite ak ni ngeen accueillante, macha Allah, maa ngi leen ciy sant, di leen ci gërëm. Kontaan naa ci yéen, ndax kenn du yéen ci réew mi.
Waaye duñu bàyyi benn yoon waa Sen 24 TV, faaw ñu leen di remercier, faaw ñu leen di doyloo njëkkal, ndax suñu amee visibilité ñoom la. Lay wax waa Sen 24 TV?
Ah, yéen kenn day yéen ci réew. Yéen ñàkk leen xam ci réew mi loolu. Yéen a fi teg tànk, yéenay premier. Yéen jox nañ leen lépp, yéenay waa Sen 24 TV. Yàlla na seen jàmm yàgg, liggéey bi Yàlla fi ngeen bëgg mu àgg fa, Yàlla àggale leen fa ba ngeen am ci lu kawe seen jot, parce que ñi fa nekk ñëpp ay xale lañ. Yàlla def leen ay mag ba fi ñuy dégg télé yu mag yi, incha Allah ñu leen fay dégg.
Amiin, barke Cheikhul Khadim. Kontaan nañ bu baax.
Maa leen gën a
Waaye nit ku nekk nag sañ nga far, far moom ñëpp sañ nañ ko. Ba xam ngeen ni man Yacine laa faral. Ñeneen ñi may dégg ngeen baal ma rek, mais man dama far ak Yacine daal. Mu ngi noonu.
Ma faral de. Man ku ma faral ku ne doo daanu.
Dama tiit.
Kuy am defet daal.
Ñun dañoo fashion, duñu ànd ak xale buy di am
defet. Leen te yéen doo leen am defet, ndax ku ànd ak Yaas ku ne duma ci wax.
Xale bi day liggéey, job la xam, amul benn temps, macha Allah. Ay mi ngi noonu ni nee naa leen li may wax tout le temps rek, li duuf si nag bi xajul ci cin li benn yoon. Damay remercier bu baax a baax Ndeye Binta mi nga xam ne moom laa àndaloon ak Cipro, sama caméraman boobu nga xam ne dafa bëri jàmm, bëri lu histoire. Suñu ne ko Seyli lañu bëgg, mu defal ñu loolu. Ay ca kontaane nañ leen bu baax a baax a baax, merci beaucoup.
Bu ñu sañoon tey ji ma yendoo jooy, wante may nga leen ko ndax lépp jeex na tey. It's for love, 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 love. Ba ñu bëggante dañ di xaale, ñu koy dund ba ni ñu màggee. Sa papa ni duma la may, ndax man tekkuma dara. Ba ñu bëggante dañ di xaale, ñu koy dund ba ni ñu xàmmee.